Mbaa di yaakaar wala sax di xiini mi ne kenn mel na ci réew mi ku mel ni Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan. Ci mpaj loolee xelaat la gu amul. Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan ma ca Saalum ca kër Sambaraxi yootal na ma mbaxuus goo xam ne ëpp na di toogaale. Nee na ma Seydina Ousmane, ma ne ko naam sang bi, mu ne ma li ma Yàlla may ci mpaj laa bëgg réew mi yëg ko. Ma ne ko loolu lan la? Mu ne ma am naa fi càngat goo xam ne fathan fathan laa ko tuddee. Càngat gi càngat la goo xam ne ci ubbeekaay lay dox, ci wërsëg ak mbooleem loo xam ne loo dugg Yàlla da ciy teg loxo. Càngat googe sëriñ bi ne ma foor na foor goo xam ne kenn du ko sangoo ñaari yoon ci at mi. Ku ko def benn da ngay génn réew mi wala faaw daañu la ñamal kaso. Am na itam beneen càngat goo xam ne sang bi nee na dama koy def. Ma ne ko ban la? Mu ne ma sirru dunya. Sirru dunya ni turam, ku ko takk faaw àdduna bi dégg la ca la nga nekk. Am na fa itam benn ndomba bu ñuy wax wallu mag goo xam ne ñi baax ci réew mi réeréewuñu ndomba gi, ndax yàgg nañu ànd ak moom. Ndomba gi ndombaay kaaraange la gu lay aari ci accident, di la musal ci say noon. Lépp lu lay nara lor, boo takkee ndomba gi doo ko gis, doo ko dégg. Boo toogoon ci barab ba jéye di fa wàcc, boo àndeek ndomba gi feek jógoo fa, jéye ji du wàcc. Sëriñ bi lépp lu muy dugg balaa cee dugg ak yow faaw da koy li si xaar ba ñu wan ko lu leer mu soor cee sóobu. Jaaro bayre bi nga xam ne ku ngeen gis mu takk ko ci réew mi, ci Sëriñ Modou Gaynde Kéemaan la ko jëlee. Sëriñ bi nee na yor naa ci yeneen bagage. Bagage yooyu moo di ñett jaaro la yoo xam ne benn bi baay la, benn bi yaay la, ba ca des doom la. Yaay xool fu sa doole toll rek nga jël ca bala neex. Li wér te wóor daal moo di bu la Yàlla mayee ba nga am bi ñuy wax baaji, sa lépp baax na. Te nag li muy wax yépp mu ngi ko sukkandiku ci waxu yonante bi mu ne likulli daa in dawaa ilal sam, maanaam mbooleem jàngoro bu Yàlla wàccee rek am na saafara suñu koy saafara.
Weer wu sell terootina, weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma àq, baal naa la. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan.
Man suma sañoon nekk ak moom saay su ne.
Alhamdulillah, santatina buur bi ñu moom ñim ñu jaglele ñu fekke waa weer bi gën si weer yi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim.
Jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Kañ nga tuxu si fi?
Regarde-moi ça. Hein? Dañuy jël lekk, hein? Y a les moutons qui sont là.
Na xadis wasalaatu imaanu diin, fa man aqaamaha fa man aqaama diin, wa man tarakaha fa xad hadama diin. Ay ma jigéen, ittaqullaha, ragalal Yàlla. Ah waa, baax na.
Bool bi gisuma ko man.
Ankay, mu ngi ci pied bi.
Mooy bi nekk ci pied bi.
Ci pied bi bu mooy pied bi nekk ci peron bi, bool bu weex.
Bu weex bi.
Waaw.
Amul dara.
Ah, man damay bëgg a jommi wala lan? Kër gi daa am xale.
Doy na waar.
Bool baa ngi nii.
Waaw, mu ngi nii kay, mais dara nekk si.
Ki ci def ku duggee ko lekk bi.
Moo ko lekk moom. Moo ko lekk moom.
Xool ko, xam naa mooy togg fii raan lekk rek la def métier bi. Heure bii muy taal ndogu nii lay def de. Kan moo nekk fii?
Mais rafet, mais rafet, nom de Dieu. Ah, mais man, je ne comprends pas. Mais koor gi mi ngi metti, maa ngi tëdd récupéré, mais ngeen nekk fi di yóoxu. Mais qu'est-ce qui se passe encore?
Man damaa waaru di Baye Fall bii moo ma fekk fee ma toog.
Hein?
Ya kii ba pare ma jàll ak man a pare, ma ne ko demal nga jël bool bi nekk fële, soo ñëwee nga lekk. Mu ñëw ni ma fekku ci dara.
Ah bon?
Xoolal li.
Xaw ma ko lekk te kuddu gi ci kaw dañ koo lekk.
Ah waaw, oui, ah oui.
Kuddu gi ci kaw laa ko tegoon.
Oui, regarde-moi ça, regarde-moi ça, hein. Mais et pourtant fii, et pourtant fii ma.
Ah.
Voilà, voilà.
Waa jànga.
Voilà.
Yaa ngi naan ci la.
Voilà le coupable.
Ci la.
Hein.
Ci la.
Mangeur de thiakry sow. Toujours lui. Hein. Voilà le coupable.
Le coupable.
Le mangeur de cere sow.
Kan la?
Yow.
Yaa lekk cere soow bi.
Ah waaw, Fall Fall, naka mu?
Eh, nuyoo bi doy na, eh, nuyoo wax eh.
Naka daara ji? Alhamdulilah.
Eh.
Naka xidma yeeg cant yi?
Waaye réponse bi rek tontul.
Tontul nit ñi ci liñ lay laaj, waaye cere soow bi yaa ko lekk, oui ou non?
Mais moo ko jël, c'est lui.
Saa baay.
Hein?
Est-ce que moo ko lekk?
Moom la, moom rek mooy def si kër gi. C'est lui le coupable.
Baye Fall nee na est-ce que man maa ko lekk?
Yow la, y a pas est-ce que c'est toi.
Rafet, yow xam nga ne ni man bëri naa caprice, bëri naa tooñ, mën naa tapas nit.
Loolu yëpp waxuñu ko pour Naan caakiri beeg soow bi. Yow yaa ngi may këyit loo te man ci sama fulla laa nekk. Yaakaaru jullit bii ngeen tas pour lan la?
Ay bëccëgu soomu Ramadan mubaaraka bii nga xam ni Yàlla moo ne nanu woor, ay magum jëmm yoo xam ne feebaruñu, defuñu dara. Gis nga tubaab bu deewee àjjana lay jëm di rek, parce que tubaab dafa fiable daal, xam nga tubaab.
Mais sa wax bëri na noonu de Dieu.
Daal.
Mais dimbalu ñu.
Yow déglu.
Yow loolu nga mës a mel. Tu es comme ça. Mangeur de thiakry sow.
Ah.
Alors.
Waaw, xam nga ku nekk ci dëgg il faut muy wax wax ju bëri.
Ah.
Gis nga tubaab.
Yaa ne sa dëgg.
Non, mais tubaab laay.
Oh waaw, ma retaan, boo retaan ma retaan.
Mais lu ngay ree raan? Mais qu'est-ce que tu rigoles?
Non, mais je rigole.
Ah ok, rigole. Rafet kaay. Parce que kii dama ko jàpp main dans la sac.
Kan?
Kii kan la?
Ça c'est du montage.
Baye Fall, kii kan la?
Baye Fall.
Kawteef.
Rafet, montage la.
Eh.
C'est du montage.
Eh, réglé lii du montage.
C'est du
Kii téléphone am bu bon bi dafa mën a monter dara nga naan c'est du montage. Kii li mu jël rek déjà dafa lëndëm, mais ko xool dina gis kuddu gi ngay sex ak a yàbbi.
Moom la biir, moom la.
Ran li yow yaa ko war a def ci mag mu doy na yow. Ngay lekk di téen fu nekk nga di fa xool ndax nit ñaa ngi lay gis.
Maa ko gis.
Doomu aadama yi dañoo jar a làkkatu. Booy làkkatu doo làkkatu borom bët bu rëy bi nga xamante ni kenn mënu koo làkku ci àdduna. Boo duggoon ci sa biir néeg bii, tëj bunt bi, wàccee rideau bi, tëj fenêtre bi sax, teewul Yàllaa ngi lay gis. Kooku ku ko mënta làkku jarul ngay làkku keneen.
Baaxi.
Yow kan moo la moom? Li nga bëgg a def kenn dala koo mën a teree def. Lu baax rek la nit ñu jublu ci li nu lay wax, mooy nga tegu ci yoonu siraatal mustaqiim. Xam nga woor ba heure bii taxaw di wax yenn wax yi, te man maa ngi war a ñibbi depuis ce matin. Mais yéen à chaque fois ci bon loo xolu doomu aadama yi ngeen di dëkk.
Waxal moom, waxal.
Su la nit ñi waxee, bu nit ñi dee wax ak yow ngay ree di wokk bopp, sa bopp bu rëy bii ndox nekku ci. Lu la waaye wax doo ko def. Eh, may ma jàmm de, bu ma tontu, dégg nga.
Sanday, maa ngi yegg daara yi.
Maa ngi jéggalu Baye Fall, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax man de.
Am solo.
Yoroo weccat abal ma.
Yoroma, yoroma, yoroma.
Am solo.
Waaw, kon après ñu kii, dégg nga, maa ngi jéggalu bu baax a baax.
Baye Fall nag mënoon nga kaa neex ma de rijaalu ko ba bëgg a dee.
Kii jër naa neex ma.
Yow mu neex ma la sax parce que yaa lekk caaki rek soow bi.
Yow doo def yëfu mag a mukk ci àdduna.
Kii.
Waaye benn ko du dong moom laa.
Yow eh, ren koy saaga lii la def.
Déedéet. Saaga ma.
Yeb na la de.
Eh, xoola, eh, man xoola ay saaga séq ma ko.
Déedéet, benn kuddu laa wax, dama juum si loxo ci sama kii bi laa bëggoon kii.
Yow kii daf laa yeb ba pare.
Hors de ma vue waay.
Daf laa yeb ba pare.
Dafa sa costume bu rëy bi.
Mel ni ku jóge guerre.
Lan la ñuy nogoo tey?
Ku wóor mooy ndogu.
Yow wóoroo.
Ku wóor mooy ndogu. Yow wóoroo.
May ñu jàmm waay.
Ku wóor ay ndogu, yow wóoroo. Xool ka doxam bi di mel ni ku duluus. Yow, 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 yow.
Oh, may ñu jàmm, bul ko jàpp tey rek bëgg a nekk di wax yéen a yam 6 et 9.
Wuu, yuuxoo leen ko. Yuuxoo leen
Yow bàyyi kii ngay yuuxoo, yow lañ war a njëkk a yuuxoo. Def nga lu ne yeng ca kër gee. Rek leel yéen a yam.
Waaw.
Am leen fulla ci seen bopp lillaahi wa rasuuli. Yow tey jàpp nga ko rek tey tax nga bëgg a nekk fii di rey nit ñi.
Dama ko bett muy lekk caakiri ak sow di ci tibb ay tibb yi wax mu naan benn kudd laa ci am, benn kudd. Yow moo yow nga lekk affaire bi ba mu jeex. Xool ko moo xool ko, gis nga ko, gis nga ko mu may ñaaw.
Yow est-ce que yaa ngi woor?
Yàlla waxal, Yàlla waxal. Maa soomu Ramadan gis nga rafet te sax bëggoon naa ñu waxtaan tuuti rek parce que man ak Rane fii ci kër gi xajawuma ak moom fii, sinon boo ñu fi bàyyee dina ma rey wala ma rey ko. Léegi nag damaa bëggoon tey comme que Yàlla dogal ni tey man maa ko jàpp flagrant délit, léegi nañ dem kër ga ñu ma ndogoo foofu, ñu ndogoo foofu.
Musoo dem Fii ngeen di kon fii ngay reyante yaag Rane, mais Adama Jara mu ngi woor.
Loolu moom
Du la mën a wóor, sa xol bi ci boppam moo ñuul, xol bu sadik nga yore yow. Def ak sa faxu bakkan yu rëy yi, yow demal.
Maa tay de, maa tay de.
Xam nga léegi lan mooy mbir mi? Mooy kenn ku ci nekk da ngay wuti ji foo nekk. Man maa fi dul nekkati di ñàkk fayda di leen wutal fu ngeen dëkk te ngeen nekk ay magi jëmm yor seeni jabar, xale bu ndaw nekk yow.
Moo ma neex, moo ma neex, maa tay léegi, maa tay. Loolu nga jàpp. Ah, rafet, loolu nga jàpp, loolu nga jàpp.